Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi ñu seetaan. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen bu baax a baax a baax, aman mbégte kontaan. Tey nag ñu ngi fii fi nga xamante ni nii mooy Thiocé, fas yéene def ak yow émission bu am solo, ndax dañ fi fekk si ab champion bi nga xamante ni nii ñu gën ko ràññee ci xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllu làmb, ñu gën ko xam ci Ama Baldé. Tey nag mu woo ñu fii, fas yéene def ak ñun li nga xamante ni nii mooy émission bu am solo, ndax daa jël léppam delloo ci li nga xamante ni nii maanaam mooy bés bi nga xamante ni mooy bés bu am solo, mooy 18 safar. Moo taxoon tey ñu ñëw fii ci nga xamante ni mooy Thiocé, fekk ko fi ak ay mbokkam, ñu fas yéene def li nga xamante ni nii maanaam mooy safaram, delloo ki nga xamante ni nii mooy Cheikh Ahmadou Bamba li nga xamante ni mooy njukkal. Moo tax tey jii mu wooñu fi, fas yéene def ak ñun li nga xamante ni nii mooy ak waxtaan. Mbokk yi, ñu seetaan li nga xamante nii rek moom moo ñu fi tax a ñëw tey, muy 18 safar fii si Thiocé ci Ama Baldé, le grand champion. Topp ma sama caméraman.
La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Ci Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah war na bépp jullit. La ilaha illallah, la ilaha ci Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah war na bépp jullit. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha ci Yàlla. Amul benn buur bu dul Yàlla, moom mi bind lépp moo di buur. Ñu dëggal loolu, dundu loolu war na bépp jullit. Bu dul Yàlla, moom mi bind lépp moo di buur. Ñu dëggal loolu, dundu loole war na bépp ci Yàlla. La ilaha illallah war na bépp ci Yàlla. La ilaha illallah war na bépp jullit. La ilaha illallah ci Yàlla, Muhammadu Rasulullah. Waaw, Muhammadu Rasulullah ci Yàlla, Muhammadu Rasulullah. Waaw, Muhammadu Rasulullah ci Yàlla. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah war na bépp jullit. Waaw waaw. Fal la ilaha fal illallah borom baax, Muhammadu Rasulullah yaram fal. La ilaha illallah fal, Muhammadu Rasulullah abori jal. La ilaha illallah suuru fal, Muhammadu Rasulullah. La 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 ilaha illallah fal, Muhammadu Rasulullah abori jal. La ilaha illallah fal, Muhammadu Rasulullah yaram fal. Maamo maam sunu maam Saaliw boo fi gënoon a yàgg loole dina neex Sëriñ Saaliw. Mooy borom jàppandal xabaan Sëriñ Saaliw, mooy borom laganang dookaan, mooy borom daari njurul, borom daari umul xuraa, daari daaru xuddoos, daari alimul xadim Sëriñ Saaliw, mooy borom daari ñaaro, borom daari joloor, Borom ñaari daar yee ca Ngaabu, borom Njoowaan jeesoroon xëy ga Sëñ Saaliw ba dëj ami kon nga jow ba matal uf sa rakk yi Moodu Bamba jiital nga jox ñu ndigal ka daw ba raw gaaña mu raw yaa ko rawal bàyyi saa rawel yow daala ko yor Mbàkke yaay borom leer yi Sëriñ Saaliw Mbàkke sa waay du ñee waayu ko neen sa waay du xàcc jëm fa neen deesu la gëm di gëm la neen sa diina doy na xarnu bi. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñaa ngi jëf, jërëjëf.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Tey nag teewaay bi yaakaar naa ni seen doom di def bés bu am solo boo xamante ni yaakaar naa ni ci quartier bi mu doon loo xamante ni yaakaar naa ne mag ñi rafet nañu ko lool. Mu nekk bés boo xamante ni yaakaar naa ne murid yëpp a koy màggal muy 18 safar. Mu nekk xale doon champion tey mu ne day organiser li nga xamante ni mooy 18 safar ak ay mbokkam. Tey looy yëg papa?
Waaw, jërëjëf. Noonu la moom Abdou Ama nit ku baax la, ku yaru la, ku déggal ay kilifaam la. Te itam nii mu mel rek la mel. Yëf yi da ko desee waaj tuuti rek, mais bu ko waajoon fii yëpp dina fees ndax nit ku baax la. Ñu ngi koy sant lu baree bari, di leen sant yéen ñi itam, ndaxte fu mu leen soxlaa ngeen ñëw jëmmal ko. Kon loolu ñun ay waajuram yëpp ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax. Léegi nag xam naa ni sama mag yi nga xam ne moo waroon a doxal lii dafa xëyoon Dakar tey, waaye moom yu mel nii lu mu ci doon rek moo koy doxal. Bu loolu wéyee nag Pape Demba Niang mële moom lépp lu ñuy def ci koñ bi wala ñu koy wax rek ci wàll googu moom lañ ciy jiital. Kii nag mooy suñ xalifa, waaye dafa bëriwul lu muy wax ci mbooloo, waaye moom daal fii la dëkk. Ay kilifaam sant nan ko, gërëm nan ko, te lépp luñ gis mu def ko rek teg na ko ci yoon. Lépp lu jàddu yoon rek jaaru ci, te fayewul boppam benn yoon. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di sant mbooloo mi fi teew yëpp ak xaritam yi nga xam ne di leen a andi ñu ñëw ci koñ bi. Jërëjëf.
Xalaat bi rafet na ndax yaakaar naa ni lii mu def nii yombul ci xale yi tey, ndax doon champion tey ngeen doon ay kilifaam encadré ko mu yëkkati bés bu toll nii jagleel ko Cheikh Ahmadou Bamba, yaakaar naa ni fierté la.
Moo tax ñu rafetlu ko bu baax a baax, ndax lépp lu jëm ci 18 safar rek képp ku ci nekk rek dañuy ànd ak moom ca loola. Kon nag ñu ngi ko ciy sant, di leen sant yéen ñëpp.
Waa di xale di def lu am solo ci wàllu koñ bi tey noo leen ko gisee?
Waaw, Ama moom suñu Ama la, fii la nekk ci kër gi. Saa yu mu amee combat fii lay préparé, ñu ànd ak moom dem. Tey sax boo gisee mu demee ni koñ bi seen équipe bu nawetaan bi ñoo am match tey, moo tax sax kii, mais fii ak asamaan si nu mu mel kon fii da doon fees tepp, parce que koñ bi moom rek lañ fi am presque, mooy suñu mbër quoi. Waaw, ñu bugg nag ngeen jàppale yéen ñëpp jàpp ci affaire bi waaw.
Suñu doom la, suñu sët la. Waaw, wax dëgg yàlla taxawaay na taxawaay bu rafet si koñ bi, rawatina nag mu def bis bii jagleel ko suñu sëriñ Ahmadul Xadim. Moom ku ko laal rek laal nga ñu. Waaw, moo waral suñu tànk yi. Xale yi koñ bi nag ñu si bëri équipe bi day football, moo tax ñu dem, mais fii dafa waroon a fees del, ñëpp ko doon pare. Waaw, Abdou moom vraiment ku baax la. Waaw, ku yaatu la, xale yëpp ay xalem lañu. Su ñëwee koñ bi moom xale yëpp koy topp. Wax dëgg yàlla macha allah, di ko ñaanal suñu borom gën ko yokk, ay ndamam gën a kawe. Waaw, yal na dem ba dégg roi te mu yàgg si lool ak ay xéewal yaatu, te maamam yi ko nekk fekk lépp. Waaw, mu defal leen ay teraanga yu yaatu. Fi doolam tellu mi ngi koy def, li mu am ku si néew mi ngi koy bokk ak ay mbokkam, di ko bokk ak koñ bi, macha allah.
Te xam nga Ama Baldé xale la ba pare taalibe la, taalibe Serigne Touba la. Waaw, tey lu toll ni 18 safar bi mu ñëw si war cee woote jataay bu demee nii màggal ci Serigne Touba, kooku du ma def leen lu dul bon rafetlu ko ak boole ceeg di ko ci ñaanal. Waaw, li mu def nii bon yàlla sunu borom taxawu ko ba fépp foo xamante ne nii bëgg na faa yegg ci li muy liggéey muy wàllum sport bi, yàlla sunu borom yeggalee ko fa. Loolu daal laa ko ci ñaanal.
Parce que tey gis nañ ni xale bi yaa ngi koy tàggat ci wàllu làmb, mu nekk lu am solo. Moo waral tey yaakaar naa ni bés bi taxawaaye nii mu dem ba xelam nekk ci organiser li nga xam mooy 18 safar, ànd kook ay mbokkam, ànd kook ay famem, mu nekk nag bés bu am solo ci li nga xamante ni nii mooy carrière am.
Waaw, xam nga tamit nit bu ñëwee dénk la boppam, te lam la dénk tamit fekk dala ko war a dénk, parce que maa ngi moom danoo bokk, sunu maam yi danoo bokk ca xabaan. Kon su ñëwee dénk ma boppam, ki sama rakk moo ma ñëw dénk boppam, kon dama cee war a def lépp lu ma mën. Te mu doon xale boo xamante ni xale bu neex a yor la, parce que nitu jàmm la, nitu jàmm la. Bon, nit koo xamante ne nii bon am na kilifa, loo ko digal loolu lay def, loo ko aaye loolu lay bàyyi. Waaw, joxe dafa joxe cër daal, te nit moom bu xasee ba joxe cër rek, bon, yaakaar naa ni ay mbiram sunu borom lépp lay sottil. Waaw, loolu daal gis naa ko ci moom quoi. Jafewut a dundal daal, doon na xale bu neex a dundal. Waaw, di ko ñaanal nag Yàlla sunu borom def ko ba mu doon champion, parce que ñun moom mooy sunu champion, mooy champion sunu koñ bi Jàkkay Saane. Ama Baldé bi mooy sunu champion fii, moom lañ yaakaar ñun, moom lañ bëgg a dem ba ànd ak moom Ndakaaru Njaay Jal Jóob, mu indil ñu fi ay ndami ndam, ba mujj gi moom mu doonal ñu sunu roi des arènes, remplacer ñu Bombardier fii ci Mbour, incha Allahu rabbi.
Yéen a ngi waaj loolu ci plan bu ne.
Ñu ngi koy laaj ci plan bu ne, ci côté bu ne. Waaw, damay bañ a sax sori, mais ñi ngi si daal pour bëre ji Ndakaaru, ñi ngi siy waxtaan guddi yi toll nii. Dañ cee soreegul nag. Waaw, moo tax mënaguñ cee wax lu bari daal. Bu sottee dinañ ñëw ba si yow, nga ñëw fii, waaw.
Parce que tey moo tax nga def lu am solo lii, ndax yaakaar naa ni boo génnee ci wàllu bëre bi tey taalibe nga, parce que it moo tax tey ngay cantal Cheikh Amadou Bamba, muy bis bu am solo tey di 18 safar.
Waaw, tey jii ñun amuñu lu dul Sëñ Bamba. Tey ñu màggal gi mi ngi ñëw, dund dem, dee dem, sonn dem, noppali ko dem. Ñu Sëñ Bamba ñu jaral lu ne, su jaree dee sañu dee. Ñun Sëñ Bamba lañ am, moom lañ yaakaar tey, moom lañ yaakaar ëllëg. Di ñaanal suñu xalifa bi muy sëñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi, wéral ko, bàyyi ñu ko fi ba ci kanam ak bépp tarixa, bàyyiwuñ kenn, waaw.
Parce que lii am na solo yaakaar naa ci sa carrière, ndax dajale tey lu mel nii ci sa kër, mag ñëpp wuyu si la, mu nekk loo xamante ni nii yaakaar naa ni fierté la ci Ama, mu jëm ci yoon woo xamante ni yaakaar naa ni day nekk war a doon champion. Tey gis lii, Ama, luy gën a bàyyi sa xel sa bopp?
Njaga, dama bëgg gaa yi jël avance bi. Lu tax nanguñu ko jël?
Laaj naa la ko.
Seen kaw de day jéggi jàll. Xale bi egsi na seen kaw, day jéggi jàll, nañ ko jël. Wiiri wiiri jaari ndaar yi, comme li ma la waxoon keroog tefes rek, dañoo nekk ci yoon te gëm nañu yoon wi ñu nekk dañ ci àgg, dañ ci prouvé. Barki Sëñ Bamba, gëm nañ ko te jom jàng fi, te suñuy kilifa ñu ngi ñuy ñaanal, ñu ngi ñuy teg ci code. Awma seen fay. Sama maam yi, Yàlla na leen fi Yàlla yàggal. Ba keroog li ma la waxoon tefes rek, bie màkke yi yàggatul, fii ak 2 ans rek, fii ak wala fii ak un an. Barki Sëñ Bamba, gëm naa ko, tas mi ngi sama xol te dinaa ko def. Waaw, te Yàlla nañu ko Yàlla mottali ba ñu àggale suñu mébét.
Waaw, parce que gis nañ jàppale bi nga xamante ni nii ñu ngi sa ginnaaw, ndax fu ñu fi geesu rek dañ leen fay seen secret boobu noonu, noo ko dundee ak ñoom?
Waaw, lenn rek moo ñu manqué woon ci àdduna te Yàlla defal nañu ko tey, muy suñu lu jëm suñu wàllu dund, suñu wàllu yére, suñu wàllu dàll, suñu wàllu entraînement, lépp ay nit a ko res. Ama defatul dara, Ama liggéeyatul, Ama defatul dara. Lu Ama sol, lii ma sol nii, sama supporter ma ko jox, mu Sidi Ndiaye, maa ngi ko siyaar bu baax. Bawol Bawol la dëkk Touba. Di siyaar Omar tamit, Bawol Bawol dëkk Touba. Di siyaar sama capitaine muy Pape Seck, mooy fay wàllu saal, Serigne mooy fay, mooy def lépp. Entraîné rek lañ ma sant. Kon waa Coose buñ tiitati, si kàttanu Yàlla dinañ am champion. Te li ma wax barki démb rek ak Dagana ne suñu papa Bombardier mi ngi fiy jógee, li ko dese bëreetul. Te ñoom nee nañ yow rek nañ yaakaar si Mbuur nga doon ma. Te dinañ gën a toog ñu waxtaan, Dinañ fa gën a dem maak samay kilifa, ñu toog ñu waxtaan. Dama bëgg Mbuur gépp jàppale ma. Doon ma mbëru coose, mbëru Mbuur gépp laa. Coose nag ñoo jiitu. Ku ñëw fi nga leen di fekk, ku ñëwul tamit fi nga leen di fekk. Mais mbëru Mbuur gépp laa. Guddi guddi Mbuur, bëccëg bëccëg Mbuur. Rawatina tamit waa tefes, ndax ku may seet tefes nga may seetee. Gis nga keroog tefes ni mu mel, da nga fekk booy yi dem fële na la si maxi bi di ñaanal suñu équipe bi muy xandaalu, Yàlla may ko ndam. Booy yi tamit ñi fa dem ñu ñëw ñibbisiwaat si jàmm, waaw, dikk fekkaat seeni kilifa. Yàlla na Yàlla saxal jàmm si réew mi daal, saxal jàmm si àdduna. Waaw, li ñu def nii Yàlla nañu koy def ay déwéni déwén, barki Sidina Mohamed. Waaw, di ñaanal sama maam joo xamante ni xam nga keroog tefes. Waaw, man ñii dama leen a bëgg. Xam nga tefes keroog dama leen a gis rek jooy, ndax fiñ ma teg la ak cër boo xamante ni ñoom ñu ngi koy dund ak man. Sama maam Sall, sama maam Abdou, aw ma seen fay, maam Mor, maire yi aw ma seen fay, barki Sidina Muhammad.
Na bépp jullit la ilaha illallah ci Yàlla Muhammadu Rasulullah. Waaw, Muhammadu Rasulullah ci Yàlla Muhammadu Rasulullah. Waaw, Muhammadu Rasulullah ci Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah war na bépp julle. Waaw waaw.
Njaga Ama ñëw na, egsi na de, te mi ngi si yoon. Te ñoom champion yi nañ bàyyi xel li may wax. Ama ñëw na, egsi na, te mi ngi si yoon. Te ku képp ku bokk si mafia bi, xiir gi dina la laal.
Mais lan moo tax gars yi nanguñ la jël sa avance? Pour lan la?
Dañoo bañ a naan kaasu fonde bi. Loo gaaw gaaw di nga naan kaasu fonde bi.
Da nga teg kaasu fonde.
Waaw, xanaa ñu ne, xanaa déggu ñu ne doomu Ama, doomi Falaye Balde da lay yen bolde wala may la potu fonde.
Da ngaa jël ci poti.
Moo xam nga ñu bëri jëlagul nañ seen kaas, waaye ñi war a natalu ji ñoo egseegul, te nañ egsi jël si seen kaas.
For naa benn combat ñu ni coow li bari na ci lool. Loo may wax ci combat boobu?
Waaw, combat boobu ñoom si ñoom la tagee. Man suñ may jikkoon jox ma avance bi suba suba ma bëre ko. Suba suba ma bëre ko. Combat boobu ni nga koy déggee rek noonu laa koy déggee, ndax kenn ñëwut a jël sama avance.
Lan la?
Ah, ñoom ñoo ko xam.
Parce que yegg si nga ci kawam.
Ñoom ñoo ko xam. Poids lourd yi ba ci xale yi kenn ñemewut a jël sama avance. Lu tax lu ñuy ragal?
Est-ce que Dagana affaire am yi saf saf boo xam gars yi duñ koy jël?
Non, ñun ñi ngi sant Yàlla daal. Ñun daal dinañ nekk si liñ nekk, dinañ nekk suñuy entraînement, dinañ dékk suñuy loxo suñuy kilifa ñu ñaanal ñu. Waaw, te gëm-gëm bi ñu suñuy kilifa di ñaanal moom la ñu dundee si biir làmb, te moom la ñu jëfee, te moom la ñu jëfee di am ndam, te duñ ko tegg mukk.
Ama kon Ama daal pare na.
Pare naa bépp côté. Soo ma yeewoon suba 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 nga jox ma avance ma bëre ko. Di ñaanalaat samay maam, di ñaanalaat suñu soxna yi, di ñaanalaat sama yumpaañ yi, sama tante yi yëpp, sama ndijaay yi yëpp, di ñaanal waa koñ bi, di ñaanal sama maam joo xamante ni xam naa ne xel yi moo mënta matale, muy maam Njaga Ñang, di ko ñaanal Yàlla wéral cëram yi, di ñaanal waa ñangeen, di ñaanal waa koñ bi daal, bàyyiwuma kenn, ak rawatina nag waa Mbengeen, muy mère Penda, muy mère Awa Gàdd, bàyyiwuma leen. Xam nga waxtu wi rek moo xat, mais bëgg nañoo sant ñëpp. Ku si déggul tamit sa tour nga xamante ni yéene ji ëpp na foofu. Waaw, temps bi moo xat nag, moo ko mënta maye. Di siyaar ñëpp daal, képp koo xamante ni Ama Baldé daal moom ngay supporter, maa ngi lay ñaanal wér ak gudd fan. Ni ñu wax ne ñu dolli ma ñaanal si kàttanu Yàlla, yàggatul. Waaw, ñu ngi si combat Dakar bi tey, bu sooba Yàlla dinaa dem si Serigne, dinaa dem si Bombardier, dinañ si taxaw si combat Tapha Tine Bombardier. Bëgg naa see bëre te Serigne dina si taxaw te dinaa si bëre. Waaw.